Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, bés bi ñépp doon xaar yegsi na. Fallou Ndiaye, njiital Ndiaye Production, dafa ne ginnaaw amateurs yi samay nit lañu, confiance bi dox sama diggante ak ñoom saa su nekk dama koy féddali. Moo waral le vendredi 11 février mu woo leen fële ci stade Iba Mar Diop ci face to face bu amul fenn. Ma ne ko Fallou, lan nga nar? Mu ne combat yi ma tëgg le 27 février, muy diggante Ada Fass ak Jokkel, Bulldozer ak Caatu Yaraax, Laurent Ndiago ak Bou Siteu ak yeneen combat yañ ca toftal, muy 20 mbër dañoo fas yéene jàkkaarloo ci vendredi boobee. Rax ca dooli ne combat yi ma tëgg le 20 février ci stade Iba Mar Diop, muy drapeau Samba Ndour, di dab daan ak Mor Kankang, Boy Sadio ak Caatu Jokkan, Fils de Kati ak Dokki, maanaam 20 mbër yi mu engagé ci bile combat dañu fas yéene jàkkaarloo ci vendredi bi. Ma ne mbokki amateur yi, lu mësul am fenn, ñaari journée 40 litres nga boole leen ci benn face to face, ñu fas yéene wàqante, fas yéene jàkkaarloog jàmmaarloo. Loolu le vendredi 11 février 2021 la, foofee ci stade Iba Mar Diop. Ma ne ko Ndiaye Production, lii moom jar na 10 000 francs. Mu ne ma déedéet, entrée unique dama ko yombal amateur yi, defal leen ko 1000 francs CFA, ñu ñëw seetaan face to face, seetaan 40 mbër yu nar a jàkkaarloo wàqante. Ma ne mbokk yi, bile bés ku ko tardé tardé lu rëy, te ku ko wute buñ la nettalee nga mere sa bopp.
Namm naa la, ci loo nekk?
Bilaay, lépp jàmm kay.
Laurent Ndiago.
Nice gaan Lamine.
Yaa ngi ci jàmm?
Taw fee gaan, mais seet bu bees nga sama takk dënn nga may jox.
Takku dënn?
Ah wala. Jox ma Dënn instant maa xiif.
Yow ma la jox.
Te su ma jógee fii guddi gi day sori. Damay dem, ñu ma war a jox dañuy tëdd.
Fallou Ndiaye fay la millions yu bari.
Ay million lan? Fay ñu ma million de, fayoo kooku ma million. Suñ paree rek jox ma, ma am lu ma def. Seet bu bees nga.
Man kay buu laay jox bu.
Jox ma sama takk dënn bu maanaam dafa yàgg. Bul ko jox. Bu xam na xaalis bu yàgg. Mooy jamono yi, mooy 250 billets yi. Bu jamono yooyu la commencé yor xaalis. Ba ma xàmmee 100 yàggul. Xaw ma xaalis.
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Pare naa, maa ngi si jàmm bu wér.
Nag entraînement yi?
Ñoo ngi si kawam bu baax a baax.
Yaa ngi wàññi wala?
Ay, damay wàññi ndax suuf laay lekk. Damay lekk suuf quoi.
Boo lekk suuf di nga xiiboon de.
Yow man may xale. Ñu naan ma anoo ja ma gis ka maña nu ka cëpp yaayi ndam ci papa yaayi ndam ci nanjaafu ko man ragaluma lool.
Wax ko ci olof.
Sama papa naan ma li ñoomi oy kambiyaanu karason.
Waxal ma loolu ci olof.
Warosi barabosa. Bilaay yow.
Waaw, wax ma loolu ci olof ba pare.
Munoo kaa xam, su ma ko daanee ñëw toog plateau wax la pièce par pièce.
Mais booy jaaxal na ma. Waa lii la la yow.
Baalu ngay def waay.
Waaw. Lii rallonge la, rallonge.
Bilaay lamb la rek.
Rallonge la wala daal?
Lii lamb la rek, lii dara bilaaxi.
Mais lii gàllal la dëggantaan.
Ay xuuxal la, du gàllaaj de.
Laurent, xale bu ndaw juddoo ko gayn xool bante fu mu jógee bante bi.
Bul ma kar waay Lamine, non non waa. Ki daf may kar waay.
Wala cat.
Bul ma cetu, cet daa ndaw. Cet lu sew la. Bar Sëñ Bamba. Yàlla na ma Yàlla suturaal may ma ndam.
Mais yow ku lekk ku diwoo graisse maam, est-ce que cat dina la dugg?
Të di xoola di sooteeku ronga ju naat. Naat. Loolu kenn amu ko, man maa ko am.
Waaye cey sa adversaire.
Kan la?
Bou Siteu.
Xaw ma ko.
Borom Géejawaay.
Mooy kan?
Bou Siteu.
Fu mu toj?
Iba Mar ak arène bi.
Kan la daan?
Malick Ndiaye la mujjee daan.
Kooku comédien la ak kan?
Jaddi jaddi.
Kooku du mbër.
Daan na nëpp.
Kookoy mbër. Yaa ngi naan nëb ba pare naan mbër. Nañ waxante dëgg.
Yow de la ci bëgg a teg.
Ah, na liggéey rek. Fu mu xam na dem ak ay mboqam. Man maay entraînement métti ak sama waa écurie. Waa lamb ji jaral ma lool.
Lamb ji dalaa jaral, da ngaa gëm yow li ngay def. Gëm ne mën ngaa daan Bou Siteu wala ngay neexal lamb ji?
Barki Allah ji fàllu. Yaa lu Yàlla di maye fekk jeexul. Su ma ko jàppee feneen fu dul si karaw, barki leeru alxuraan dama koy daan.
Boo teg loolu da nga koo dàq.
Billaay wallaay, maak Bou Siteu suñ tegewoon si mbedd bi. Ñu boole ñu après soo ñu yow soo ñu seetaanee suñ ñëwaatee si arène bi ñu ñuy boole, da ngay bañ ba tëdd si suuf, doo si bañ a tëdd kaso yow. Bu nag Yàlla na ma Yàlla suturaal rek, mais bu barki leeru alxuraan du maak moom. Yàlla na ma Yàlla suturaal bu baax a baax, mais yoonu làmb nañ dem ba si kanam rek.
Lamb wala wala bu daal instant.
Lamba ngi suñ kanam.
Yow li nga yor sa loxo mbaa du pour moom?
Non, man du ma tooñ. Waaw.
Keroog gis naa la nga dem Touba de, kër Sëñ Abdou Karim.
Waaw, noonu la demee, man moo.
Ci sa statut laa gis.
Man damaa ragal lool. Maa ko estati. Non, sëñ Abdou Karim wër gàllaaj la.
Ah, ñaan wër ñaan.
Waaw, non, ñun suñ sëriñ la. Yee, man taalibe sëñ Fallou la tamit. Waaw, doom ja baaja par sëñ Fallou Mbacke. Te ñun ñëpp benn la, ñoo jógee si maam Adama ak Awa. Man doomu njaago laa. Dama ko namp, mais si maam Adama ak Awa lañ jógee. Amul kii, amul kii, man lépp laa yemale. Bilaay walaay, mun naa xëy dem église, xëy dem juma. Loolu dara. Dama jàpp ne ñun ñëpp benn lañ.
Mais mosoo dem juma de.
Non, non, mais ñun ñëpp benn lañ. Moo tax ma ne ñun ñëpp benn lañ. Yee, nañ jàppante rek, wóolante.
Waaye bu bëgg na laa teg lu metti de.
Lu mën si man naka def.
Bu mënee ci yow.
Su may baaxu lan laay baaxu, loo mën si man defal.
Ku mën sa morom.
Yow. Ku mën sa morom kay fii yombi bee. Bilaay. Dal talk Malta. Waaw. Ça c'est Union Laba. Bar Sëñ Bamba. Rang.
Tapha Mbeur.
Dimanche ñëw na ba pare, jarul wax ji di sori.
Saa ne ndey rocci put bi de.
Lu mu mën si saay naka ka def.
Yow la andi saay bu ndey rocc sa put, yow lan nga andi?
Ñoo bokk lu indi, garaawul.
Yow rocc sa put.
Yàlla noppi na te lees waxul dara. Waaw, lees waxagul.
Léegi moom tapet nga, xàmmeetuma la de.
Ragal na ñëw rek, baal ba mu ñëw, bëgguma di wax. Damay bañ di ko jëw, du ma jëw. Na teew. Waaw.
Non, mën na bañ a nekk boo ko def, mais man ak rakk bi ñooy ànd ca Mauritanie, man ak moom ñooy ànd. Xam nga sama mag bi see
Di sant waa Révan nga ma dégg, maa ngi leen di sant bu baax. Waaw, ngeen wax ngeen jàpp ci combat bi, métti na trop, nañ ci jàpp bu baax a baax a baax. Di sant waa Brésil, sama mag yi Brésil, maa ngi leen di sant, ñoom Issa, ñoom Serigne Baj, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Waaw, jàpp leen ci combat bi, affaire yi métti na trop, barke Serigne Saliou. Maa ngi sant waa Révan nga ma jóg, ñoom Aliou Sereer, Ablaye Ndour, du ma ko fàtte. Waaw, di sant Mapa, Sëñ Saliou, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant.
Maa ngi woo waa Lamb yi, ñoom Grand Abdourahmane, Grand Aline Mbaye, xam nga maa ngi woo ñëpp, ñoom Grand Bamba Kapo.
Merci, demal.
Mais di woo waa Mauritanie, waa Mbayla Ndour, sama waa dëkk. Maa leen di woo bu baax, waa Mbayla Ndour, waa Baselel, waa Torode, ñëpp maa leen di woo.
Maa lay fay bu baax, di la féliciter.
Waa li nga def nii mooy lan laa la wax?
Non, dañ maa yónnee rek, billaahi, luñ ma digal rek laa def.
Ni la toogal.
Tekk rek lañ wax, ma def tekk.
Waaw.
Tekk woon ko yoon.
Tekk woon ko yoon.
Wax dégg pacax.
Dictionnaire ngay bëreel de, dictionnaire.
Li jënti moo kuy dictionnaire, billaahi.
Mais xam nga dictionnaire.
Ñun def nañ ay ban, ñun jàng nañ.
Waaw.
Kii yéemuñu. Kii yéemuñu. Ñun benn moo yéemuñu.
Laaj ko comment t'appelles-tu?
Laajal ko sa bopp.
Comment t'appelles-tu, Thiat? Thiat, comment t'appelles-tu?
Je m'appelle Aliou Diop.
Yow xanaa sixième nga bàyyi.
Aliou Diop laa tudd.
Looy dër? Kañ nga tudd Aline Diop? Yow da ngay naxe.
Aliou Diop, Aliou Diop Junior a ngi alliance Thiatou Gouye.
Xanaa xamoo ceddo day ñuul, man mënoo maa nax. Buur Sine mooy sama maam.
Alliance Thiatou Gouye Gui moo ngi nii.
Surtout Abour Ngoone baa ngi nii. Eh Mouhamed, bàyyi li ngay def waay.
Kii su ma ko jàppee.
Yow yaa gën a sell tur ci àdduna, ngay ñëw fii di naxe.
Eh, Nabila tudd, Nabila.
Waaw, doo bàyyi li ngay def nag.
Nabila.
Grand frère, jox ma cër waay.
Billahi. Yow waxuma la.
Onze billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi ñaanal ñi demoon Porokhane ñëpp, lañ fa doon sàkku saa borom defal leen ko. Di ñaan Sénégal yàlla def fi jàmm. Zori coupe du monde.
Waxal ci coupe du monde bi le 20 la.
Kan bii di ñëw, maa ngi ñaanal joueur Sénégal yi ñu jël coupe du monde ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. Nijaay Lamine, yaa may dégg? Man damaa jógee entraînement, dese 100 francs. Déglu ma de, 100 francs laa dese di ñibbisi. Ànd ak booy bee Moussa. Ñu ñëw ba ci jëndkatu café bi, may jox borom café bi 100 francs, ni ko wecci ma fukki dërëm, ndax damaa bëgg dem suma mère bi teg ci dara ma jënd lu ma reere. Moussa ni ma déedéet, da ngay joxe 100 francs yi. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma teg jeexal la làmb ji tudd. Ma ne ko teg jeexal? Mu ne ma teg jeexal. Ma ne ko waa baax na. Mu ne ma baa xalaatoo? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma booy xalaat di perte.
Jàkkaarloo la caméra yi yaa ngi.
Caatu ceddo ba ngay barke Serigne Bamba, maag yow ku gën a am coono yàlla na ko yàlla may ndam.
Amin waay. Allahumma amin. Allahumma amin.
Ku gën a sonn, gën a bëgg làmba, gën a doon xale, ëpp mbooloo, ëpp fit, ëpp sañ-sañ, yàlla na ko yàlla may ndam.
Allahumma amin.
Barke borom Touba.
Xel.
Jërëjëf, ñëwal. Adversaire bi ñëwul. Waxal lu la neex. Jàkkaarloo kaay yow tamit.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Lamine fa kii Fatima Dia, ñii ñoo tax may reyante, ñii sama gaay yi fii nii. Barki alxuraanul karim, dañuy sonn ci man suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ak sama waa garage, aw ma seen fay. Instant yi mënu ma wax sax parce que gisuma sama adversaire, xaw ma sax lu may wax fi mu nekk nii.
Ku tukki ñu reer sa ginnaaw.
Waaw, maa ngi koy woo, li ko téye yàlla nay jàmm quoi. Le 20 mu ñëw ci jàmm, ma daan ko ci jàmm.
Wool say mbokk.
Maa ngi woo sama waa dëkk, waa Bawal, aw ma seen fay.
Xam nga ki ngay bëre?
Waaw, xam naa ko nii rek, mais maa ngi woo sama waa dëkk bu baax, waa Bawal.
Loolu na mu seen
Waa Ndereb, aw ma seen fay, dañuy son ci man, surtout sama dëkk bi ma dëkk Ndoga. Booy fii barke alxuraan du ñu nelaw, du ñu lekk, du ñu naan, maa tax ñuy reyante. Combat bi, comme que sama adversaire new fi, xam naa du ma ci mën a wax lu bari. Incha allahu rabbi, bu ñëwee le 20, ma daan ko, ma duma ko ba mu naani ndox ñëwaat, ma yenn ko ba taxaw ba tribune bi yëpp gis ne yenu naa ko, ma dóor ko ci suuf.
Ah, loolu yàgg na di.
Incha allahu rabbi.
Bëri nañ ngeen la.
Demal, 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 demal. Jërëjëf, ñëwal, ñëwal, jox ko ak joxal adversaire bi. Mooy kan? Moo présenté wu. Dooki.
Dooki, ah Dooki, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di nuyu Baye Fall yi fi nekk nii yëpp ak champion yi, di leen siyaar bu baax a baax. Suñu adversaire ñoo koy siyaar Fils de Katy, di ñaanal sama bopp wér ak yàlla mën ko def incha allah.
Aja Fils de Katy, ñu ngi lay nuyu.
Bismillah. Barki maam si Ahmadou Bamba Khadim Rasul, maa ngi ziyaare ñëpp, di magal ñëpp, di wax Sénégal yàlla na fi jaam yàgg, Sénégal yàlla na fi jaam yàgg. Waaw, di nuyu tamit samay supporters yëpp, ñi ma fekk fii yëpp maa leen di nuyu, waaw.
Mais Fils de Katy, lii lan la tamit?
Lii ay affaire rek, yaa ma gën a xam.
Waa lii Da ngaa blessé.
Xanaa da ngaa blessé ci loxo?
Waaw, noonu la demee nag.
Nga def ci nii sa gurtu nii.
Waaw.
Aja yéen ñaar waxtaan leen. Waaw, waxtaan leen.
Fils de Katy champion naa la.
Waaw, ku sikku ko xool.
Waaw, doo ko xool.
Waaw, mais kii amul lenn lu may ragal si moom.
Ah.
Moom xam na ne man ndaanaan laa. Sigil nga xool ma.
Waaw kay.
Bés bi nekkul lu nga xamante ni damay ñëw rek mu yomb.
Waaw.
Barki alxuraanu karim, bés bi mënul yomb si yow.
Déedéet.
Xale laa.
Waaw.
Man su ma utee damay am.
Waaw.
Te bëre dañ ne xale. Xale dañ ne doole. Yow jël nga avance, mais xamal nga sa bopp ne barki alxuraanu karim doo koy daan. Bëre xale. Doo ko du mën ak yow. Mag nga. Mag ak xale du ñu benn. Su neexee yàlla, su arbitre soufflé, la fay neex maa koy def. Yow xam nga loolu sax, la fay neex maa koy def.
Dooki moom lan mooy problème am tamit?
Waaw, doonul problème, xam nga yii nii ay signature la.
Waaw, waa jege si.
Bandi la.
Na saf saf.
Incha allah.
Waaw, da ngay wax ak
sama diggante ak moom, amul lenn lu may wax ak moom, xam lu ma koy ñaanal.
Non, di nga wax parce que moo tax ñu woo ñu fi, da ngay wax.
Bàyyi ko mu wax.
Munul ñàkk a wax de, day wax. Wax moo ñu fi indi.
Booy bi du ma ak moom.
Barki al
Lamb moo tëre direct. Mais lu ma koy wax, barki alxuraanu karim, dama ko ñaanal mu rek ba bis.
Waxal ak moom, waxal.
Wax jarul muy bëri quoi sax.
Déguloo li ma la wax, man ma déguloo. Bëre xale. Tous dërëm. La fay neex maa koy def.
Jërëjëf, merci. Wooteel.
Waaw, maa ngi woo waa Cambérène.
Waaw. Boy Sadio, ñëwal, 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 ñëwal. Boy Sadio kan bi, Boy Sadio lan sar la nekk de. Bul ko laal, père ba koy tere de. Boy Sadio, ci loo ne?
Lamine, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Qaala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Di sant yàlla bu baax, di julli ci yonent bi. Ma bëgg ñu ñaanal Fallou Ndiaye mi tëgg suñu làmb ji. Fallou Ndiaye, nañ ko ñaanal. Xale bu am jom la. Fallou Ndiaye, ñaan kii may ñaan, yow laa koy ñaanal, barke alxuraan.
Waaw, jàkkaarloo caméra bi nga ñaan.
Qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allahu wa yaghfir lakum zunubakum. Fallou, yow laay ñaanal ñaan gi.
Xale nga, am nga jom. Bu loolu weesoo, ma nuyu waa ci kaw. Du ma imaam nag, li ma xam rek laay wax, lu ma wax lu ma xamul. Nu ñun ñii, ñun mbër yi, ñun ay noble lañ. Nous les lutteurs, nous sommes des nobles.
Waaw, waxal ci combat bi nag yow.
Yéen a ngi comprendre. Damay nuyoo ba pare, damay jël sama temps. Yéen a ma woo wala ma jox leen micro bi ñibbi. Waaw, dama leen di jox micro bi ñibbi. Yéen a ma woo, dama leen di woo kay. Waaw, ma nuyu booy yi ma àndal, sama waa koñ, waa Daaru Salaam 2, waa Jàmm Gën, Sam-Sam, di nuyu ñëpp. Xam nga waa Fass Mbaaw, sama waa dëkk, waa Jolof, maa ngi nuyu ñëpp, waa Tabla Tivaouane, waa Lamsar. Di la nuyu Lamine, di la ñaanal sa soxna si, yàlla na leen Yàlla jubóole. Di nuyu sama jigéen bu baax bi, di nuyu waa Kewel TV, di nuyu mbër yëpp, di nuyu sama adversaire.
Waxal ci combat bi, dafa xutba bi yow tamit. Waxal ci combat bi.
Joxuma ko micro bii de, na jël beneen micro.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Di ñaanal sama papa fam nekk, Yàlla ko gënal fi mu jógee.
Amiin.
Di ñaanal sama baay fam nekk, Yàlla ko gënal fi mu jógee.
Allahumma amiin. Amiin.
Di nuyu waa Bawol gépp, rawatina waa Jokkaan nga ma dëkk. Di nuyu Baye Saliou Seck bëgg jàmm.
Xoolal caméra bi. Xoolal caméra bi.
Di nuyu sama papa Magay Ndiaye, di nuyu Sow Fall.
Na la xool nga naan
Di nuyu Fallou Ndiaye bu baax.
Ngaaka la.
Comme ni mu wax rek, Fallou Ndiaye dañ koy ñaanal ñun ñëpp. Mais li gën a am solo mooy ñun jeunesse bi, comme dañoo tëgg te xale la comme ñun. Nañu mobiliser feesal stade bi. Parce que sunu morom la, day liggéey. Amaana moo ñu mag, mais day liggéey. Tëgg nañu. Mbër yi bari nañ trop, nañu mobiliser feesal stade bi ba fu waay am kenn du am foo taxaw.
Jërëjëf, waxal ci combat bi, sa diggante ak adversaire bi, xam nga ko booy bi.
Bu baax. Bu baax. Xam na ma bu baax.
Xam naa ko nii rek.
Xam na ma bu baax.
Xam naa la nii rek.
Xalal, xam na ma ba xam sama yaay, xam samay mag, xam ñi ma yar. Mook sama rakk ñoo bokk benn marché bu ñuy liggéeyee Colobane. Xam na ma bu baax. Xam la moo ko dugal ci combat bi? Daf maa bëgg a rafetalal sama palmarès rek. Man doomu Jolof laa, nekk ci yoon bi dëkk bi yëpp maree naan. Sama maam moo bënn teen Alburi, jox waa dëkk bi yëpp naan. Déggoo ma de.
Boy Sadio. Boy Sadio.
Waaw, naam, naam.
Bu dee da ngaa jàpp ne damaa jël avance bi pour rafetalal la sa carrière. Ndax nga sa bopp.
Waxal waay.
Man Bawol Bawol laa, doom Bawol.
Man may Jolof Jolof pur.
Man lamay lamay laa.
Man Jolof Jolof laa, doomu Jolof, doomu Sadio Taïf, doomu Bayla, doomu Gasaan, doomu Thiel. Nga naan ma ay Bawol Bawol. Waaw, demal fële.
Boy Sadio, ba ma juddoo bi ñu reyee xabaru bi, dañoo rey gaynde bi ñu suppee bopp bi, dañ ma cee toqantal ma nangam di.
Yow sa dëkku maam bi ngeen juddoo, gaynde amu fa.
Déggoo ma de.
Gaynde Jolof lañ ko daan gis, Sadio ak Taïf.
Yaa ngi wax rek.
Maam Doudou Sarr, maam Doudou Sarr, surtout sëñ Muniru Sarr, sëñ Muniru Sarr moo daan jàpp gaynde yi di leen jet ba ñu tëdd. Salaali Mouhamed walaali Mouhamed sukkunun mukkunun, yow dande man dande ala man dande, loolu lañ daan jotee gaynde yi ñuy tëdd. Doo nopp.
Li ngay wax lépp.
Da ngaa xam dara.
Na nga dëggal sa bopp.
Naan ma nii.
Na nga dëggal sa bopp.
Billaahi, Fallou Ndiaye yaa ngi nii toog, Matar Ndiaye, su arbitre nee prix ba Boy Sadio def nii, def nii, bougé, xoolal, def nii sax, jox leen ko sama reliquat kii.
Jërëjëf Boy Sadio, kontaan nañ ci yow.
Kii day sóob, day caat.
Lamine Diin mama way, Lamine Seck mama way, Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye ñoo xamul Lamine Ndiaye man màgget dëkk tubaab ba des ñeel Ali Fall li may sa yaay.
Dem leen toog, dem leen toog. Bou Siteu yàgg Laurent, toog leen nag, toog leen, toog leen. Laurent, Laurent, Laurent.
Sala mi dama koy way doom yaay Yàlla Jóob ey xamaaw moo rey sa baay Boubacar Ndiaye, Boubacar Ndiaye baayam, Saaburi Ndiaye baayam, dafa bëri Lamine Ndiaye mbër màgget dëkk tubaab ba des ñeel dama saas ma coro fay saas ma ten ten la Ndiaye deful ma leen dara baaga gën a yëbal ngoone sabel Fallou Ndiaye yaa dem ba
Jërëjëf, jërëjëf Papa Ndiaye.
Way leen ma Fallou Ndiaye.
Merci, merci.
Kaay nu bëree.
Jërëjëf, merci. Jërëjëf mon ami. Jërëjëf, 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 dem leen toog.
Champion doomi nday Jokal am leen boole ay doomi nday ngeen bu kenn naagu ci jub.
Ziar ñëpp sama gaay. Waaw, di sant waa sama gaay.
Tel micro bi.
Waa Saf.
Kaay toog ni.
Ñëpp. Waaw, di sant sama mag bi la seer. Waaw, di wax nag kii man li may wax ak moom bëriwul. Ndax man Temps yi saa yi dama bëgg a dallu ji, damay récupérer dem entraînement.
Dugal ni.
Aja Lamine, jox ko gaaw mu nuyoo gaaw.
Aja.
Salaamaaleykum, di nuyu ñëpp, di nuyu monde entier. Ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan jàmm, di ñaanal Jackson, yàlla na ko yàlla may ndam. Waaw, yàlla na ko yàlla may ndam. Man mi saabara may ma ndam. Man sama combat man taxul ma jóg, man namu stade bi ak namu journaliste yi moo tax ma ñëw fii, mais kii yàlla xam ne taxul ma ñëw fii.
Aja, lan nga sa adversaire?
Aw ma temps pour wax ak yow ndax kenn xamul ku kenn xamul, aw ma temps bu may wax ak yow.
Waaw, loo may jëlee kon?
Waaye yow lii loo ma jëlee?
Loo may jëlee? Kenn xamuma ci làmb, loo may jëlee?
Rafet sama presse, ñàkk pexe. Ñàkk pexe.
Waaw, loo may jëlee kon?
Ñàkk pexe.
Ñàkk pexe.
Ñàkk pexe moo tax.
Yow xale bu ndaw di entraîné di muuroo sa doole nga ñàkk pexe.
Moo tax Maa jël moo tax.
Yow loo may jëlee kon? Ah.
Moo tax yow mi maameeku di ñëw.
Waaw.
Moo teg la si code.
Barki Yow baax déggoo ma de.
Serigne Bamba. Lu leer.
Ñun lamb tolooguñu fu ñu waatee, ci yàlla la ñu sawloo. Yow tappen nga nga naa ma ay Man Malika laa la
Munoo toog ba heure bii naan da ngay bëre. moo koy def. Lu leer laa lay wax.
Maa la gën a doon xale, jërul ngay nelaw di jéem a Li ngay jaay bu la wula ñaay sama óol la laa doo ma koy yaaxal.
li ma lay wax de. Munoo dem ba màgget naan da ngay bëre.
Magat barki alxuraanu karim, sama raxaari raxa mooy magam. Billaay walaay.
Li ma lay wax de.
Ngay tapit nga ma nii.
Yow da ngaa yow bëree ko.
Non, may woore maa mbokk. Voilà. Sala maa ngi woo samay mbokk, di woo waa Pambal bu baax, di woo waa Boune, Kër Massar, Mbeda Fass, di woo ñëpp, di woo waa Pambal li dalee Yindaan xak Kaadaan du ñaan, di woo ñëpp, di woo samay mbokk, di nuyu sama gaay yi ci kaw nag. Kii nag day ñëw daanu dem sangu ji balaa muy sedd. Voilà, noonu la fa demee nag.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi woo waa Samsam, di woo waa Thiaré bu baax a baax, di woo waa Malika, waa Saaf, ñu ngi nii dañuy sonn si man, di sant kii nii Maodo. Tey dama kaa woo rek mu ñëw, xamul lu mu jàppoon, dama kaa woo rek mu ñëw. Waaw, di woo waa Thiaré bu baax, di sant ñoom Goro Fall, ñoom Fanta, di woo gaa yëpp. Waaw, di wax ñu parewaat bu baax a baax, Saaf moo xewle.
Bu écurie Yoff ak ki nga xamante ne moom mooy armée Neewaan bu Rock Énergie. Aja Sekk Ndaanaan bu écurie Yoff ak armée bu Neewaan ñëw nañ de. Dama leen a gis. Ah, armée tamit ñëw na.
Non, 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 non.
Moom lañ fi def.
Karbala, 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 Songane Gueye, Armée Dieye ñoo war a ñëw.
Dañ koo sote woon waaw. Karbala waaw bu Songane Gueye ak armée Dieye. Waa lii lan la? Waaw waaw. Aca waaw, Karbala bu Songane Gueye ak armée Dieye ah bu Bosco Sow.
Sëñ bi, kaay leen wax fii li ngeen di wax, kaay leen ngeen wax ko fii.
Ki la man kaka man maa ka man.
Aca wax leen ci combat bi.
A'uuzu billaahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sante yàlla juróom ci yoon bi, di sant suñu ñaari waajur, ñu ngi nuyu képp ku fi teew, di nuyu sama adversaire, di nuyu sama gaay yi ma àndal, ñoom Dakku Kapo, xam nga Iti Papa Gueye, xam nga Ndoumar. Mënoo si man dara. Li ma lay wax mooy ki la man kaka man maa ka man, loolu laa bëgg nga xam ko.
Yàlla na yàlla may.
Damay daan jow jow sa gaal lañ wax.
Yàlla na yàlla Fekkee.
Mënoo dara. Da ngay dem top 5. Mënoo koo bañ.
Combat xale ak mag la.
Waa mag laa, waa jëlal mag laa.
Yàlla na yàlla
Bu jour ba dinañ xam kan maa yow kan mooy mag.
Boo bëree man.
Dama lay duma, dama lay daan. Maa la mën fuuf. Kan?
Boo xeexee ak man.
Koy dóor mu daanu yow.
Boo xeexee ak man billaahi ma dóor.
Nañ teg suñu reliquat. Nañ teg suñu reliquat. Fallou, tegal ñu suñu reliquat. Nee dama lay duma.
Ba pare maye war ko le 27.
Duma ko may fii. Da xam nga la mooy bàyyi. Arbitre bi moo la fi bàyyi, arbitre bi. Yow arbitre bi bu yeexee sax ma dama loxoom. Dama la xiif, dama la xiif. Mënoo ba duma la duma, duma la daan.
Taxawal nga dëggal sa bopp. Eh, lijjantiwuma ñoom Karba ngay waxal nga ma Dama lay duma.
Karba doo dërëm. Barki Seydina Boo xeexee ma duma la.
Mënoo koo bañ, tapet nga. Tapet nga, ragal nga.
Maa la dàq bëre, maa la ëpp doole, maa la gën a Wallahi lazim.
Da ngay sëb lépp maa ko man. Yëpp maa ko moom man.
Waaw, ba bis ba.
Déggoo ma ne la kii la man ka ko man maa ko man. Ki la koy ak ki la koy. Dugal fii.
Rendez-vous le 27. Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf Karba. Jërëjëf.
Sans verdict laa jóge.
Déet.
Ci sans verdict laa jóge, nay leer.
Loolu nga ko def yow.
Sans verdict laa jóge. Trois combats, deux victoires, benn sans verdict.
Waaw, loolu après dina leer. Jaawale wuñ ko, day teg xel.
Dërëm matul ñombe, barki sëñ Bamba.
Nga ne ko?
Matul ñombe, du dërëm. Da ngay xaar.
Waa kay jàkkaar.
Li nga yaakaar ci làmb ji amul, barke alxuraan.
Waa kay taxaw ni. Am teel micro yi. Nga ne ko? Non, non, amul.
Newul ci dara. Ay góorgóorlu nii rek.
Waaw.
Waaw Lamine, dinaa way sant yàlla. Di julli si Yeesu Kirist, di ñaan si Mariama sell bi. Maa ngi gërëm waa Parcelles Assainies 1 ba 6, di gërëm booy mandal, di gërëm sama mbokk mbëri Parcelles yi, ñoom Bécaye, ñoom Gërëm, yàlla na yàlla defal ndam. Waa PA bi maa ngi di bëgg bu baax a baax, di bëgg àdduna, di bëgg njaago yëpp. Waaw, noonu la demee nag. Jërëjëfe borom Touba. Jërëjëfe borom Touba. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu suñu papa yi, di nuyu presse beeg yëpp. Waaw, di nuyu sama gaay yi ma àndal Bali 11 mafia bi, di nuyu jaxaay yi ma jóge ak waa kër Mbay Fall, Zac Mbaaw, Petit Mbaaw, ñëpp maa ngi leen di bëggee. Lamine, kii lim yaakaar ci combat bi amul.
Lu mu yaakaar?
Barke alxuraan, te kii matul ñombe.
Lu mu yaakaar?
Kii li muy xeeñ di woowu ko sax, billaay wallaay.
Lu muy yaakaar ci combat bi?
Kii lundi lay comprendre, le 28 lay comprendre.
Waaw, lu mu yaakaar rek ngay laaj.
Laaj leen ko ko xam na. Ak ay mbokkam.
Loo yaakaar yow ci combat bi?
Moom moo ko wax de. Moom moo am lu ma yaakaar, laaj ko lan laa yaakaar man.
Nga laaj ko ko yow.
Lan laa yaakaar? Franc doo dara.
Mooy j'ai autre chose à faire que de parler avec toi.
Appliquer Franc.
Waaw, noonu la demee nag. Bon, dañ ma fan quoi, dañuy bëgg a bëre ak man dem si promoteur yi.
Barki Serigne Touba Mbacke. Kii amul lu ma ko ñëwee ci làmb, Lamine. Yow xam nga li ma lay wax. Bu dee supporter maa ko ëpp. Bu dee bis maa ko ko dàq. Kon kii lan laa koy ñëwee ci làmb ba koy laaj? Lan laa lay laaj? Yow lan laa lay ñëwee yow ba lay laaj? Barke alxuraan, li may indi si stade doo ko indi, Franc. Yow lan nga indi? Ana say mbokk? Nañ la taalal loxo, ana ñu? Waaye waaye dimbali ma nga naa ma ay nii. Barke alxuraan Franc. Maa la ko def. Barke alxuraan dama lay daan.
Bom bu xaayee ñor na. Bu xamee
waaye yow ma ne bi kat faaye kam rek nga naa ma bu xaayee ñor na. Doo dërëm.
Mafia partage ak circulé.
Barke alxuraan dama lay daan. Billaay wallaay taala Franc dama lay daan. Barke alxuraan. Maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee waa Jaxaay.
Maa ngi bëggee.
Buuse moom yi rek la bëgg. Ñëwal ci digg bi, ci digg bi. Na dëgër. Jërëjëf. Ah. Jërëjëf. Seck. Eh waaw waaw, xool saa ni mu doxee yow. Gis nga armée sérieux wul.
Dama lay duuma, dama lay daan incha allah.
Waa kaay, loolu dina leer, taxawal nii. Kaay taxaw sa place nag. Cey armée ah. Seck. Booy bi ñeme na la de. Ci loo ne.
Kii ñemewu ma de, damaa bëgg a ñeme.
Moo tax mu ma ne kii ñemew ma, damaa bëgg a ñeme. Barki Serigne Saliou Mbacke, ñemew ma, damaa bëgg a ñeme. Yow kii di mel ni ab lingom nii, kii damaa mën a daan. Kii booy bii nii damaa mën a daan.
Booy bi ndaanaan la, day xeex de.
Waaw, yàlla kii bu xeexee ak man dootu ko defati. Waaw, ginnaaw bañ sante yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, sant ñi teew fii ñëpp ñëpp ñëpp, di sant, di ziar mbër yi, di ziar promoteurs yi, di ziar ñuy tuddee làmb yi fi teew yëpp, parce que lépp làmb la, génnul làmb. Xam nga, bu ma jugee foofu noonu di nuyu waa Yoof gi ma jugee, Ngor, Wakaam, aw ma seen fay. Maa ngi ziar ñëpp, di woo sama combat bi ñëpp. Xam nga li si des nag pour ma kii nii, incha allahu rabbi.
Yow dalal jàmm baay. Doo tus, doo dërëm.
Kii day ndaga.
Dégg ma ngay dégg yu sama waay. Yow sa waay bu ma taxaw ci mbooloo mi waay.
Barke yàlla, yow da ngay see théâtre yow.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Bilaay ma sant yàlla. Di sant sama ñaari waajur, di sant sama papa, di sant sama yaay bu baax a baax. Waaw, di leen wax yaa booy, waaw papa, waaw maa ngi leen baax. Di sant nag sama gars yi ma àndal, maa ngi leen sant bu baax a baax. Di leen gërëm ci tàggat maa ngi sant di teg si loxo, di teg ci loxo Cheikh Neymar ak Père Touré ah. Seck sama waay, fi nga teg ko baax di foofu. Teg li nga Seck, li nga yaakaar daanu ma. Barke Alxuraanu Karim. Seck, li nga yaakaar daanu ma. Barke Maam Sara Fall. Lu leer laa la wax, li nga dégg léegi dara. Li daanu ma suma waay. Eh.
Yow soneegun la. Yow soneegun la. Nga ne fii di rapi rapi di ratatati. Avant tout Kéba Kanté. Kéba, barke Serigne Saliou Mbacké, li may wax bu amul. Gëwma alxuraan, chaque jour ka jëfe ceebu armée laay lekk man. Barke Serigne Saliou laa la wax li muy wax nii. Serigne Saliou laa ko waatal. Chaque jour man ceebu armée laay añee. Chaque jour ceeb booy yow da nga maa umpale, yow xamoo ma. Ceeb boo xam ne si armée bi lan boo yow wax feeñ wax feeñ yóbbante siw. Kéba Kanté, maa ngi lay woo si combat bi. Di la wax nga jëndal ma billet yëpp Kéba. Yaa ngi dégg? Man instant yi yow pour yow instant yi du ma wax ak yow, xam nga li may wax pour mobiliser mobilisation. Kéba Kanté, maa lay woo, xam nga di woo Seyna Issa maire Yoff, maa ngi koy woo si combat bi, wax ko man rus naa jour boobu noonu ma ñëw si stade bi, incha allahu rabbi benn booy mbër di ma fa ëppale mbooloo pour maag booy bii nag, incha allahu rabbi ci kartanu yàlla, barke Serigne Saliou, su xeexee dinaa ko duma, soo bëree ma daan la. Booy man doomu géwél laa. Booy man waynde laa, te waynde tuddul woon waynde, weddi dee la tuddoon. Barki maam Seere Fall. Seck nag kii neexu la waxal ndax xam nga ndeysaan daa juddoo ci seku neexoo wax.
Jërëjëf. Jërëjëf. Bu Ketchup nag bul fàtte am na ci drapeau. Jërëjëf. Armée armée. Doy na, doy na. Ana Sokh? Sokh de ana mu? Bécaye ñëwal.
Waaw mbër Armée 2 di la ñaanal suñu borom defal la ndam.
Ci combat bi sa digganteeg Sokh 2 am nga combat.
Sokh tapet la. Sokh tapet bu mag la. Sokh dañoo daje wasaare. Mu gis ma. Waaw, mu gis ma. Mu am nu fa demee. Xamoon naa di ñëw. Non, Sokh di tapet. Bu ñëwee dama koy duma daan ko. Doomu PA bi ngay waxale bu tegalee boppam naa ko neexalal gem neexal ko sut.
Yóbbante ko mi ngi nii gars yi.
Sokh 2 yow laay waxal, doomu Jaxaay 2 bi 19 boo dëggalee sa bopp naa la neexal gem neexal la sut teg bësal bësal bi. Waa mafia bi maa leen di bëggee bu wër. Maa ngi woo waa Parcelles bu baax a baax a baax, waa Cambérène, waa Grand Médine, xam nga sama waa dëkk waa Casamance, xam nga dina mbaali mbandingol mbaa tanduro mbaa jay la aldima bekay wala combat solo le 27 février ane arama 6 la mu asa maa koy duwaar kenn ke ñaa booy di nuyu waa Parcelles yëpp, di nuyu promoteur bi Fallou Ndiaye.
Jërëjëf.
Xam nga di nuyu promoteur bi Fallou Ndiaye bu baax a baax, di nuyu waa Parcelles yëpp, Waaw, wasalaam.
Ala barka. Ku ci topp. Bi mooy Baba Jaxal.
Waa Clémenceau nu muy xaar moom it du fecc.
Kele dama nañ ko jekku ci gàllaaj. Sanguwoo bi nga ñëw xanaa. Ah Kele, ci loo nekk?
Sa tooy ma. Damaa tooy.
Est-ce que jàppuñu la?
Damaa tooy. Ak Fallou ku koy jàpp si musique.
Waaw, doy na waar de. Doy na waar de.
Di gërëm waa Parcelles kon sama mbokk mbër yi ko waxee waa Parcelles, ku ci mel ni Fall, ku ci mel ni Armé, ku ci mel ni Bécaye ak ñi ma àndal Ndongo ak Sall. Di woo waa Parcelles bu baax a baax, di wax seen doom am na combat, seen mbër am na combat, seen rakk am na combat.
Gaa yi ngeen tourné xool ñu.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Sama yaay yàlla na fekkee sama njëriñ. Sama yaay yàlla na fekkee sama njëriñ. Sama yaay yàlla na fekkee sama njëriñ. Su ma si jógee di nuyu Maam Thierno Babullahi Babul Jannat, yàlla na fi yàgg te wér. Di sant waa sam.
Ne ko jox leen ma Clémenceau.
Ndeysaan.
Bis baa na nga ko dëggalee sax.
Maa lay sant bu baax, di sant Fallou Ndiaye. Clémenceau, billaahi yow doo ma téye.
Baba bi yaay.
Jërëjëf.
Waaw.
Su ma la jàppee.
Kele.
Su ma la jàppee nga xam ne.
Fallou Dieng man du mënoo si man dara woon nañ bi la de.
Su ma la jàppee. Baba bi yaay di nga xam ne góor jàpp na la.
Fallou Ndiaye maa lay sant bu baax. Yow mii ba nga tegee lii.
Baba.
Clémenceau am sañ-sañ ñoom tax di wax. Waaw, buñ si jógee nag di sant Jili Jili Bisir mi day jàpp si Babou Jaxal. Di sant sama grand Idiba, di sant Iba Ida di woo.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, bés bi ñépp doon xaar yegsi na. Fallou Ndiaye njiital Ndiaye production dafa ne ginnaaw amateurs yi samay nit lañu, confiance bi dox sama diggante ak ñoom saa su nekk dama koy féddali. Moo waral le vendredi 11 février mu woo leen fële ci stade Iba Mar Diop ci face to face bu amul fenn. Ma ne ko Fallou lan nga nar? Mu ne combat yi ma tëgg le 27 février muy diggante Ada Fass ak Jokkel, Bulldozer ak Caatu Yaraax, Laurent Ndiago ak Bou Siteu ak yeneen combat yañ ca toftal, muy 20 mbër dañoo fas yéene jàkkaarloo ci vendredi boobee. Rax ca dooli ne combat yi ma tëgg le 20 février ci stade Iba Mar Diop muy drapeau Samba Ndour di dab daan ak Mor Kankang, Boy Sadio ak Caatu Jokkan, fils de Kati ak Dokki, maanaam 20 mbër yi mu engagé ci bile combat dañu fas yéene jàkkaarloo ci vendredi bi. Ma ne mbokki amateur yi, lu mësul am fenn, ñaari journée 40 litres nga boole leen ci benn face to face, ñu fas yéene wàqante, fas yéene jàkkaarloog jàmmaarloo. Loolu le vendredi 11 février 2021 la foofee ci stade Iba Mar Diop. Ma ne ko Ndiaye production lii moom jar na 10 000 francs. Mu ne ma déedéet, entrée unique dama ko yombal amateur yi, defal leen ko 1000 francs CFA, ñu ñëw seetaan face to face, seetaan 40 mbër yu nar a jàkkaarloo wàqante. Ma ne mbokk yi, bi la bés ku ko tardé tardé lu rëy, te ku ko wute buñ la nettalee nga mere sa bopp.